Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, fekk si nañ borom xam-xam muy Mouhamed Ben Aboubacar, di jàmbaar, di borom xam-xam, di ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla, borom kër Tafa. Tey ñu war a waxtaan waxtaan wu yaatu, war a waxtaan waxtaanu njariñ. Marichou, yëg ngeen ne dañu koy takk, loolu danañ ci dugg ànd ci ay leeral sëyu célébrité yi, leeral yu am solo, ndax kii toog jàmbaar la joo xamante ni yaakaar naa seetam Sénégal yëpp xam nañ ne dafa mën a seet. Nit ñi yàgg nañ ko fekk kër Tafa, mu leen di seetal, di leen wax bu ngeen waree dugg ci soxna, wala bu ngeen waree ut kër, wala bu ngeen waree jënd oto, wala sax bu ngeen waree tukki. Sénégal yëpp maase nañ xam ne Mouhamed Ben Aboubacar dafa mën a seet. Tey danañ waxtaanee lu bëree bëree bëri, mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla mi nga xam ne moo wax ci Alquran ne innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Di kontaan si dajewaat ak yéen fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna, di ñaan jàmm, di leen ñaanal jàmm. Bismillah.
Sëñ bi, tey Sénégal yu bëri naw nañ la ci seet, Sénégal yu bëri naw nañ sa xam-xam, ngay jàmbaar joo xamante ni xeetu téere yëpp jàng nga ko. Mais lan moo tax des fois nga dem ci mag di ko seetloo, mun la demal ci Mouhamed Ben Aboubacar mu xoolal la say mbir? Fan nga jaar ak nit ñi ba ñu wóolu la, ba ñu bëree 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 bëri soo waxee ñu ne Yàlla daf laa dénk li nga xamante ni moom mooy seet gu leer?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Seet moom dañuy wax ne Yàlla daf ñu see may lu bëree bëri. Waaw, seet moom mën nañu wax ne dañ see géeju. Waaw, parce que doomu aadama bi suñ ko seetalee danañ ko wax ba wax loo xam ne nii moom dana tiit ba yooxu. Waaw, ndax seet bi ñuy seet di ramlu dafay génnee biiru nit ki ak bitu nit ki, lii la weesu, sa tey, sa ëllëg, lépp daf koy génnee. May wax ne aussi seet mooy loo xam ne doomu aadama bi waxtu nekk rek war na di seetlu, ndaxte àdduna bi dafa lëndëm. Doomu aadama bi war nga di xoolu sa wërsëg waxtu wu nekk. Loolu mooy tax nga mën a xam sa biddéew, loolu mooy mën a tax aussi nga xam sa rawxaan, xam sa rawxaan aussi yan sarax la bëgg nga koy génnee waxtu wu nekk. Su ko defee rawxaan bi dina sawar, dina la yombalal wërsëg, dina la yombalal yu baree bari. Di wax ne aussi doomu aadama bi lépp lu muy dugg rek, comme nañ ko waxee rek, moo xam tukki la, wala oto boo bëgg a jënd la, wala kër goo bëgg a jënd, wala kër goo bëgg a tabax, wala sax soxna soo bëgg a takk, da nga ko war a xollu. Ndaxte nit ki bés boo juumee rek ba ànd ak koo warta ànd ak koo xam ne seen mbir dëppoowul, boobu moom lu des sa dund yëpp si jafe-jafe ngay dugg, si xat-xat. Kon seet di loo xam ne nii doomu aadama bi waxtu nekk rek war na di ko def, di xool ay mbiram, di xam saraxam, loolu lu am solo la.
Ah, tey sëñ bi, àll bi ni mu tàngee, àll ba ni mu mbooyaa, ngeen mën fee dëkk ne ku leen fi fekk ngeen faj aajoom, loolu tamit yaakaar naa gëm Yàlla ak jaamu Yàlla gu wér rek moom moo ko mën.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Xam nga Yàlla moom tëlewul dara, te Yàlla wax na si Alquran ne mooy may jaam bi lu ko neex si nu mu ko neexee. Di wax ne ñaan Yàlla moom, alhamdulilahi rabbil alamin, mën nañoo wax ne gisuñ ku ñu ko dàq si àdduna bi. Waaw, loolu moom mën nañ ko wax, ñaan Yàlla gisuñ ku ñu ko dàq si àdduna bi, ndaxte Yàlla am na turu Yàlla boo xam ne nii jaam bu ko Yàlla baaxee nga xam ko, muy ismillah, ismullahi al azam. Tur Yàlla yi, comme neen nga xamee, mu ngi nekk ci au nombre de 100, waaye ismu 99 la nit ñi xam. Ismullahi al azam bi nag mooy tur bu nëbb bi. Tur boobu nag képp ku ko Yàlla xamal, wallahi al azim, koo si ñaanal Yàlla ak aaju bu mën am si àdduna, ak aaju bu nit ki mën a am, ismullahi al azam soo ko amee di ko liggéey mu wér, képp ko la oo wala képp ko jëflante ak yow, lépp lu mu yittewoo ci àdduna, Yàlla dana ko faj si lu gaaw a gaaw si barke tur boobu noonu.
Dégg naa li nga gën a mën gën cee aay mooy xeeti xëccoo yi. Xëccoo bu ñu ko waxee bokk na ci ñaar ñu jàkkaarloo palaas bokk leen lu ñuy jaay. Su ñu nee xëccoo, bokk na ci ñaari góor yuy xëccoo benn jigéen, kii naan maa koy takk, kenn naan maa koy takk. Xëccoo bokk na ci sax jigéen yuy xëccoo jëkkër. Dégg naa xëccoo da nga cee garaaw lool.
Waaw, loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ciy liggéey mbir moo xam ne képp kuñ ko jox, képp kuñ ko jox ki ngay xëccoog moom, yërëm naa ko moom. Waaw, yërëm naa ko de. Waxuma la yow jot ci li nga bëgg, waaye moom su ko Yàlla su ko Yàlla dimbaliwul dëgg-dëgg, dana fa jaar yàqu àdduna ak àllaaxira. Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, maanaam doomu aadama wa waxtu bu nekk, nit ku nekk rek war nga am sëriñ. Sëriñ boo xam ne sëriñ bu mën a ñaan, sëriñ bu xam baatin. Su ko defee waxtu bu nekk rek ngay jokkoo ak moom, muy xool say mbir, di la wax say sarax, di la wax li gën ci yow. Loolu moom ñu ngi koy digal képp ku ñuy teewlu rek, ñu la koy digal. Ndaxte àdduna bi neen ko xamee dafa doy waar. Àdduna bi dafa lëndëm, shayatin yi ñu ngi fi, noon yi ñu ngi fi, nit yu bon yi ñu ngi fi, cet yaa ngi fi, làmmañ yaa ngi fi, musiba yi ñu ngi fi, balaa yi ñu ngi fi. Te nawet bii di dëgmal si, ku ne xam na ne nawet Yàlla ji su xasee ba taw, da ngeen si ngeen waxtu bu nekk rek yéen a ngi dégg ay accident fii, accident fële. Te loolu di wax ne incha Allahu taala di leen wax ngeen góorgóorlu ut kaaraange si seen jëmm ak seeni njaboot aussi, ngeen góorgóorlu utal leen kaaraange. Su ko defee ñu mën a mucc incha Allahu taala. Di wax aussi ne ñu bëri si nit yi, ñetti mbir yi rek moo leen gàllankoor. Muy cat, di liggéey, di rab. Bëri na ku mbiram yàqu koo xam ne daf doon liggéey, mbiram yi di dox bu baax a baax, muy toog rek di yàqule, di am jafe-jafe, jafe-jafe yoo xam ne moom sax du xam lu ko waral. Ñett yi rek moo ko waral: cat, liggéey ak rab. Ndax cat di loo xam ne yonent bi nga xam ne moo gën ku Yàlla bind, bés ñëw nañu catu ko, yaram bi diis lool. Ñi jàng, ñi xam, xam nañ ne aaya wa in yakaadu lazina kafaru, loolu moo tax mu wàcci. Kon cat nag, comme que bàyyiwul yonent bi, gisuma mbindeef bi dox suuf boo xam ne cat dina la bàyyi. Su ñëwee si liggéey aussi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ne xam ne liggéey nañ ko. Saay-saay bii di Labida, nga xam ne njabarkat bu mag la woon, moo liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Yàlla wàccee ñaari saar yi di Falax ak Naas yi, nga xam ne moom la jëfandikoo ba faju si. Di wax ne képp koo xam ne dañ laa liggéey wala cat jàpp la, soo jokkoo ak ñun si Falax ak Naas yi, incha Allahu taala dina la ci liggéeyal mbir mu garaaw lool, loo xam ne soo ko jëfandikooyee di nga am jàmm ju yaatu, sa yaram dina oyof incha Allahu taala. Bépp feebar wala jafe-jafe wala kalkal bu nekkoon ci yow, di nga tàqali ko ak moom incha Allahu taala si lu gaaw a gaaw.
Sëñ bi, dégg naa yonent bi sax noonu yi demoon nañ ba di ko jéemal ba liggéeyoon ko ba ci la yaakaar naa Falax ak Naas yi wàccoon, su ma jumul.
Waaw, Falax ak Naas yi, ku ne kenn umpalewul ne ñu ngi koy ooyee muawwizatayni, nga xam ne yonent bi ñu ko liggéeyee moom la Yàlla wàccee, moom la jëfandikoo ba mën a tàqalikoo ak liggéey boobu noonu. Di wax ne Falax ak Naas yi am na càngat bi ñu ciy liggéey, ñu ngi koy liggéeyee si limu auzu. Auzu nga xam ne moom mu ngi lima mu ngi nekk si 777 auzu, limu auzu. Ñu ngi siy liggéey càngat boo xam ne si Falax ak Naas yi, képp ko cet jàpp wala képp ku liggéey jàpp wala képp ku rab jàpp, xanaa lii de nga bañ koo am. Wallahi ñett yi ma fi wax yépp, kum sonal da nga amul lii, waaye ku ko am nga jëfandikoo ko incha Allahu taala, di nga dund ba sa fan gudd, dina gudd lool incha Allah. Rab du mën ci yow dara, liggéey du mën ci yow dara, noonu du mën ci yow dara. Shayatin yi nga xam ne ñu ngi fees dell si àdduna bi, waxtu wu nekk rek di faagaagal doomu aadama yi, di yàq seeni alal, di yàq seeni liggéey, incha Allahu taala ku Yàlla may tawféex nga am si lii nii, di nga mucc, di nga raw incha Allahu taala.
Waaw, ay ca numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, tund wi li fi tukki ci ay jeunes bëri na, ñu bëri war nañ ginnaaw tool yi dem bitim réew. Suuf si moo barkeel ci secret tukki, wala yéen ñi fi nekk la Yàlla dénk ngeen mën a secret tukki?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Xam nañ ne daal ñu ngi fekk ay mbir yoo xam ne nii suñ la ko joxee, waxuñ tukki sax, waaye doomu aadama bi mbiram dana yéem ñu bëree bëri. Waaw, mbiram dana yéem ñu bëree bëri. Ala kulli xaal daal ñun nit ki li ñu njëkk a def mooy raxas sa yaram ba mu set, dindi gàllankoor yi ba mu set wecci. Su paree nag, aay bii di wama tawfiqi illa billah, ñu ngi ci liggéey mbir moo xam ne da ngay taxaw fu kawe kawe nga sangoo ko. Da nga kawe de, da nga kawe lool sax, da nga kawe lool, say mbir dina dox, dina yëkkatiku incha Allahu taala. Lépp loo yóotu, moo xam kayit la, moo xam liggéey la, ala kulli xaal dina yomb ci yow te di nga ko jot, di nga jëm kanam Say moroom duñ la seen, incha Allahu taala.
Gis naa ci daara ji tamit ay tuut tànk yoo xamante ni xale lañ, yoo xamante ni amaguñu bàkkaar, majeur guñ, maanaam mineur lañ, nga leen di bindloo mbind mu bëri moo xamante ni man mbind mi def maa yéem. Mbind moomu ci lan lay dox?
Waaw, mbind mi moom li muy dox bëri na. Xam nga Yàlla yonent, xam nga dafa wàcc si xadis ne inna Allaha taala tayibu laa yaqbalu illa tayibu. Soo xoolee nga fekk ñuy bindaloo xale yu ndaw yi, loolu rek moo tax maanaam Yàlla ku sell la. Yàlla dafa sell, dafa bëgg lu sell. Moo tax ñu jël xale yu ndaw yi nga xam ne amaguñ bakkaar di leen liggéeyloo. Su ko defee mbind moomu, képp ku ko jëfandikoo, da ngay jot sa càkkutéef, incha Allahu taala. Ndaxte ñun léeg-léeg sax dañu waaru, ndax léeg-léeg da ngay toog gis ñaankat boo xam ne da ngay téye ay béjjën wala ngay ñàngal yoo xam ne nii loolu wax dëgg Yàlla loolu jotewut ak ñaan Yàlla dara. Yàlla dafa sell, Yàlla dafa tee, dafa bëgg lu sell, dafa bëgg lu tee. Ñun nag alhamdulilahi rabbil alamin, ismullahi al azam la ñuy liggéey, di ko wérda, di si faj aajooy jaamu Yàlla yi fépp fi ma nekk ci àdduna.
Sëñ bi, tey ku cat jàpp ba yàq àddunaam, ñii korte wala fitu Saalum ñu sànni leen ko mu yàq seen àdduna, ñooñu ban xeetu gàllaaj moo gën a gaaw ci toj loolu wala génne loolu ci seen yaram, ñu tàggale ko moom ci lu gaaw a gaaw?
Waaw, ñooñu tamit ñu ngi leen digal doomu aadama bi daal, gis nga képp ku am lu la jaaxal, képp ku am lu la jaaxal, ndax bépp kullu marad lahu dawaa, maanaam feebar bu ne am na saafara. Doomu aadama bi soo amee lu la jaaxal, moo xam yaram bu diis la, wala sa doom dëng, wala sa soxna déggalu la, wala say mbir dëgër, wala nga bëgg a ubbi, ala kulli xaal nit ki warul dugg si lum seetut. Képp ku dugg si loo seetut, yaa ngi dugg si loo xamut de. Yaa ngi dugg si loo xamut, ndax ñi xam baatin dëgg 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 xam nañu doomu aadama bi warul dugg si lum seetut. Lépp looy dugg si sa àdduna, moo xam tukki la, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay jékki-jékki rek tukki, da xamul ne moom tukki gënul si moom. Da ngay gis ku toog fii liggéey, Yàlla ubbi ko, mbir mi dox, mu ba ko fi tukki, te kooku tukki gënul si moom. Léeg-léeg nga gis ku toog fii sonn lool, du am dara, waaye su jugee bërëb bu mu ne dem beneen bërëb, nga gis ne Yàlla dana commencé di ko ubbi, mbiram di dox. Loolu yëpp li ko waral mooy doomu aadama bu ne dafa am bërëb bu gën ci yow. Loolu nag seet moo ko mën a wane, mooy wane aussi bërëb bi nga xam ne moo gën ci yow. Kon di leen digal daal, incha Allahu taala, ngeen di seet seen mbir, di xam seen baatin, di xam seen zaaxir, di xam seen ëllëg. Soxna si ngeen bëgg a jël aussi, ngeen xool ndax rawxaani ànd nañ, ndax képp ku fi jël soxna soo xam ne seen mbir dëppawut, da nga tëdd ba guddi rawxaan bi di la dóor. Waaw, te su la Yàlla dimbaliwul dëgg, dana la rey de. Ni muy def jigéen nag, noonu lay def góor. Kon nag di leen wax ne nit Yàlla yi ñu ngi fi, alhamdulilah rabbil alamin, ñi nga xam ne Yàlla baaxee na leen, Yàlla may leen ñu sell, ñu jub, na ngeen di góorgóorlu, ngeen di jokkoo ak yéen, ngeen jokkoo ak ñoom, incha Allahu taala. Su ko defee, li leen Yàlla baaxee, ñu mën leen see dimbale, mën a faj seen aajo, incha Allahu taala.
Xeetu bayre tamit am na ci bayre yoo xamante ni nit ki da koy am te du am alal, mais am na bayre yoo xamante ni day ànd ak alal.
Waaw, bayre moom, bayre bu àndut ak alal moom, daanaka loolu amul njëriñ. Bayre coow rek ngay am, coow rek, te su la Yàlla dimbalewu tamit ci jafe-jafe rek ngay ne, ndaxte nit yi di la tudd fu ne, di la tudd, di la waxtaanee fu ne, foo génn rek ñu ne mu ngi nii, te amoo kaaraange aussi, jafe-jafe rek ngay utal sa bopp. Jafe-jafe ngay utal sa bopp. Moo tax ñun bayre yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey di ko jaare si sootu Yusuf, di ko boole ak zuyina linnaas yi. Xam nga sootu Yusuf ak zuyina, loolu ku ko boole am na lim buñ koy liggéey, duñ ko wax nag ndax mbóot la. Mbóot la. Am na lim boo koy liggéey, incha Allahu taala, nit yi danañ la bëgg, jinne yi danañ la bëgg. Képp kuy dox suuf, nit du la xool di la bañ. Àdduna danañ la wuy si. Àdduna danañ la wuy si, di nga ubbeeku, di nga am alal ju baree bari, incha Allahu taala.
Sëñ bi, la ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, di sant Yàlla beneen yoon aussi, di leen digalaat aussi rek ngeen di faral di xool seen mbir. Loolu lu am solo la. Nit ñi nañu seetlu di xool seen mbir, incha Allahu taala. Ñu ngi leen dénk lool, di leen wax ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ayco, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi sëriñ bi waxtaan, mu nekk waxtaan boo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan boo xamante ni lépp ngëneel la. Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi doon affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.